Ñu bëggoon a wane leen, xam nga tey nit mënul xewle bisam fekk ay jëmm woo leen, xam ne ñii ay doomu Pikine lañu. Woo ñu maag jëmm ji ak booy yi nañu dañoo bëgg ngeen mobiliser Pikine. Pikine bi ma jógee, xam nga fu ma njëkk a dugg? Dama ne Pape Sarr, mu ne ah, ma ne ko bii autorité Pikine yi jënd ba delloowaat ko Pape Diouf, ne ko na ko may ay fansam. Nañu mobiliser képp kuy jeune bu nekk Pikine pour mu jóg, ndax bis bi bisu jeune la. Dajale jeunes yi nekk Pikine yëpp, jigéen ak góor ñëpp mobiliser wu. Keroog li fi taxaw fii ci taxi fii Ndaayaan fii li taxaw rangaloo fii si taxi, kenn mënu la wax ni mu toll. Am na ñoo xamante ni dañoo yore seeni oto ñëw taxaw ne convoi bi fii lay déparé, ñun ñoo jëflante ak ñoom dem. Pikine moo génn keroog. Keroog laa gis ñu Pape Diouf tëgg ba pare, ñu ñëw Ndaayaan di jënd reer, ñu ne reer yi jeex na fii keroog. Te loolu gëj na am. Keroog la amaat bi Pape Diouf tëggee, ñu jógee si sa yëpp bi ñu daw seen Ndaayaan, dañ leen reer jeex na. Te Ndaayaan day jaay ba 5 heures du matin. Keroog reer jeex, kenn nit xaju fi. Mais am na loo xamante bu Pikine génnee ba koy def, daf leen di jaral. Te Pape Diouf da leen won loolu. Pape Diouf mooy benn seul artiste boo xamante ni dafay dugal conteneur 40 pieds. Loolu dañ ko war a leeral mu leer, di ko jokku ci hôpitaux yi, di ko yóbbu ci clinique yi, di ci def ay matériels yoo xamante moom la ñooñu di soxla, mu leen koy may. Te xaaru ci jërëjëf, da koy def ndax doomu Pikine la. Tey bu mënn bi ñëwee mu xool côté bi ay waajuram dëkkee ginnaaw raay, da ngay gis mu jël ay machines yoo xamante ni pour pompe la dem di ko fa yóbbu. Kon ñi ki ñuy defal loolu suñu gox kooku, buñ ko jàppalewul, keneen ku ñu jàppale dañoo foo. Man Pikine laay sentir. Man ku gëmul Pikine gëwuma la, ku bëggul Pikine bëgguma la, ku faalewul Pikine faalewuma la. Man Pikine laa am, Pikine laa bëgg. Di gërëm El Hadj Niang bu baax a baax a baax a baax. Kooku sunu waay la, sunu xarit la. Afrique du Sud la nekk, mais lu mu dégg na doomu Pikine yi xewle nañ ko, day bàyyi li muy def lépp. Di booy laay gay tamit di ko gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu amuñu seen fay, ndax ñooñu dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni Macky chaque jour que jëfee, heure bu ñu xëyee dinañu woo téléphone ndax yéen ci jàmm. Lu ñuy def Macky dañ ciy waxtaan ak ñoom ba pare, te ñoom lu ñuy def dañuy diisoo ak ñun. Kon ñooñu ay doomu Pikine la ñu dem tukki, bari na ay Bentaal, ay Mamortaal, ay Bilitaal, bari na, xam nga, ay Mbay Tos, xam nga, ay Mor Dieng, ay doomu Pikine la yoo xamante ni bu Pikine xewlee dañuy jikkat seen alal di ñu ko jox pour ñu koy def ci bis yooyu. Kon ñooñu dafa baax ñu leen di tudd. Pikine mention spéciale ci bisu Pape Diouf bi, gis nañ ñu ci taxawoo. Di gërëm maxu bi organiser Bercy bi, grand bu baax, grand bu cool, grand maxu dafa def acte boo xamante acte noble la. Man dama koy remercier, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, acte noble la def. Waaw, Xaadim rakku Pape Diouf, xam nga, ñëw na fii indi fi billet yi ñu jënd yëpp, daf ko indi def ko ci oto bi, ne billet yi autorité Pikine yi ñoo ko jënd, yaag Pape Sarr, billet yaa ngi nii, téye leen ko, séddale ko. Loolu ku noble moo koy def. Tey mënoon nañ jël billet yi jaayaat ko wutaat ci deneen, mais dañu ko jël joxaat ñu ko, ñun ñu jël ko séddalewaat ko doomu Pikine yi pour ñu mobiliser wu dem. Mobiliser bi ñu def nag Pikine, Pikine bu ko kenn woo ci bis bu mu yàkkamti. Pikine ku ko woo ci bis bu mu yàkkamti rek nga gis lu la metti. Dañ koo mën.
Solidaire.
Dañoo solidaire ñun, dañoo déggoo. Soo laalee Pape Sarr laal nga Ndoye, boo laalee Issa laal nga Ndoye, ñun noonu la ñuy tuddee. Ba pare di ñaanal suñu champion bi di jëm ci roi des arènes bii, Yàlla na ko Yàlla jox ci barke Seydina Mohamed Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla jox mu am ci ndam lu sedd guy. Ñun loolu lañ koy yéene, te bu bis baa dinañ ko wan na ko ñun loolu lañ ko yéene.
Jaajëf.